Ngi sant Yàlla bu baax a baax, julleen ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di gërëm Sëriñ Abdou Mbacke bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla yokk leeram, tas ci barkeem. Santaat bu baax a baax a baax a baax a baax Sëriñ Sidi Mbacke Abdou Lahad ci defaru gi nga xamante bi ne maanaam mi ngi ñu koy fàggu fii ci toolu Xelkom yi, di fi jaamu Yàlla, Yàlla bu toll nii, di fi liggéey Yàlla boromam. Suñu borom dañu taw feexeele ba mu bool ñu ci liggéey boobu yi. Te it tawfeex yi ñu ci Yàlla tawfeexeel, nga xam ne njabootu Cheikh Ibra Sarr gi ñëpp Serigne Touba di leen a yar, ñu am ci jeexental ba doomi Serigne Touba yi tourné waat yaraat njaboot, yaraat ci njaboot ñenn ci ñoom ci njaboot bi sët yeeg ñooñu. Ñooñu nag Yàlla suñu borom dogal suñ ci di woote liggéey bi, jëlee ca sëñ Mamoun Sarr, sëñ Seexu, sëñ Maam Seex ak seeni rakk, ñu ànd ak ñoom. Sëriñ bi di leen woo, boole leen ci liggéey bi, muy lu ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax, muy tawfeex ju rëy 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 ci ñun. Ñu di fi daje mbooloo mu toll ni nga xam bi ne maanaam sëriñ Mamoun Sarr moo leen fi dajale, ñu ànd di ñëw ci liggéey sëriñ, liggéey bii ànd ko sëñ Amsatu Mbàkke moom sëñ Abdou Lahad. Juróomi kër Cheikh Ibrahima Sarr yëpp nag ànd naan takkatoo laxasaayu, ndax kër Sëñ Tuubaa génn kër gi la, Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Tuubaa. Ñoom ñëpp ànd nañoo sëriñ Mamoun ak mbooloo meeg taalibe yi, sëñ Alaaji Sarr ak waa kër sëñ Mbàkke Sarr gépp, kër sëñ Moussa Sarr, kër Baye Sëriñ Sarr, kër sëñ Mor Jaara, ñoom ñëpp ñoo takkatoo ànd ñëw ci liggéey bii nga xam bi ne moom la sëriñ bëgg. Wax dëgg Yàlla di ko takku àndandoo di ko liggéey, liggéey bu sell. Njaboot geeg ñëpp nga nii, wax dëgg Yàlla liggéey bi tubaarkàlla taw feexe na lool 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 lool. Ñu yëg ci suñu bopp bu baax a baax a baax a baax a baax nag, ànd ceeg cawarte bu baax a baax a baax a baax a baax bu baax. Ñaan ci barke Ahmadou Khadim, ñëpp laa Sarr mi nga xam ne moom day kenn ci sëñ sëriñ Amsatu, moom fu mu ko teg bu baax a baax a baax, ñu ànd koog moom ñëw ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla liggéey bi gis nañ ci suñu bopp bu baax, tubaarkàlla mbooloo mi bari na, liggéey bi ànd nag pësteef, ànd nag yéen ak yëg bu baax a baax a baax. Ñaan ci barke Suudan abadan rek ñu yàgg koo teewee te yàgg koo ànd suñu kilifa yi ñu ko àndal. Barke Sëñ Bamba kenn bañ a manqué, saa borom defal na xéwal yaatu ñu liggéey rek liggéey bi nag xam ne dañ ciy weesu ab liggéey képp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.